Yëpp fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel si kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbulee xi gonjox ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne allah ku bëri duma leen nëbb leen lépp laa leen tegal ci table ji déglu. Moo ndax ñàkk am bag jar naa xarum déet. Yëgle kaay gi naan man waa ji ci jëm boppam daal dafa dem ca fa nga xamante ni fa la ñuy limee turu gone yi ngir dem jëli résultat am. Yëgle kaay gi ne ginnaaw bi mu defee bag ba noppi, yëgle kaay gi naan man ñu daal di lim di lim di lim lim ñi nga xamante ni ñoo am d'office. Yëgle kaay gi naan man ña jàll deuxième tour. Yëgle kaay gi ne bani fin de liste tudd ñu aw turam, mbir ma mitti ko. Mbir maa nga xewee ca Wuro Sogi. Yëgle kaay gi naan man élève bi doon def terminal wow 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 ñàkk am bac dee tax. Yëgle kaay gi ne mu bàyyi ba nit ñi di seetaan match Portugal Espagne bi lee. Yëgle kaay gi naan man kenn nekkul ci ëtt bi, mu daal di nal nali waaxu da wuuti teen ba ni fa sa mbax. Yëgle kaay gi ne 20 heures 40 minutes la ko waa sapeur pompier génne ca teen ba. Moom Ablaye Diallo nii de la faatoo nii, ñàkk bac dem dugg ca teen ba moo ndax jar na ko. Am nañu ko am di yëgle kaay gi ne te liggéeyun sax ci seenu bac. Am nañu ko am di yëgle kaay gi ne te fekk wunu ko. Am nañu ko am te jëriñu leen. Yàlla li gën lay def. Ay booy def nga lu ëpp de. Moo tax ñaare bu lii amee xale yi ci jëm boppam dafa war a am ñu leen jige. Yëgle kaay gi naan man di waxtaan ak ñoom. Kenn doomi ministre ci gouvernement gi lee. Yëgle kaay gi naan man ñu toppe ko li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllum yàmba am drogue la am lu mu doon lu ci am ba des daal lu ñuy tere lañu ko toppee. Biir yéene kaay bi yëgle kaay gi ne lii de lañu ko jàppee. Ab étudiant la de, am na lu tolloog 24 ans. Yëgle kaay gi naan man ni ko suba ak jàmm ak salaam la ñu fas yéene leeral mbiram jugé ko. Ma ni doom la ci ñi nga xamante ne ñoo nekk ci gouvernement gi lee, doomi ministre la. Ay waay booy, xanaa xamoo ne am na ñoo xamante ne amuñu droit def erreur. Gis nga bu sa bàyyi xësee ba doon lenn ci réew mi askanu sunu gaal, même bu ko doonul sax waroo dugg ci yile. Naka noonu ñu dem seeti directement Xaadim Mbaax. Yëgle kaay gi naan man ay avocat ya nga xamante ne ñoom ñoo koy layal waa bind nañu aw lettre xaatim ko ngir ñu daal di tegg lépp loo xamante ne lu koy toppee la. Ma ne lettre googee ñanu ko baaxee moo di waa douane doxal. Am na sax aw retraité woo xamante ni yëgle kaay gi ne waxtaan nañu ak moom mu xamle ana wan anam la ñu jàppe ki nga xamante ni moo di Xaadim mile mu wax ba wax ci procès verbaux yi ci jëm boppam. Yëgle kaay gi ne l'Observateur yëgle kaay naan man bul fàtte waxal. Ma ne ko nga ne mu ne ma ginnaaw toog gi nga xamante ni moom la ñu toog ca football ba ca États-Unis, ma ne fi ñu toll ni tembe aw càmbar gu mat sëkk la ñu war a def ci li nga xamante ni moo jëm ci biir staff bi lee. Yëgle kaay gi naan man état bi nag moom kay bu ñuy xool nañu xool fépp, xool jafe-jafe yi ci réew mi askanu sunu gaal rek képp dong moo waaxu di ràmb dugg ci biir équipe bi lee. Ci joj jamono équation gu yees peq la ki nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye di fa séenee lijjantee ka def. Yëgle kaay gi ne moom kay xar kanam gu yees peq la andi ah ginnaaw tàggaloom ak waa Pastef, parti bi mu créé ak ni mu fa séene janoo ak sénégalais yi lee. Yëgle kaay gi naan man campagne ngir am dara lu ci am ba des daal janvier moom yàggatul, waaye li ko topp ci ay maire bari na de. Lii li muy nax ci réew mi askan sunu gaal bari na. Lan li l'Observateur indi? Ma ne ko nga ne mu naan ma waa koo xamante ne ab njaacaar la, maanaam moom ci jëm boppam du gis daa silmaxa, moom de moo nax ay sénégalais yu bari laa la wax. Yëgle kaay gi ne di leen jaay ci ay terrain ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum WhatsApp bi lee. Mu jot a jaay ci ay terrain dara dara da caa jagul. Bu jaayee kii bii jaay kii bii jaay kii bii jaay ko bon terrain bi mu teg la ñu bari jaay leen ko. Lii kenn da koo mas a gis. Tekat waaye ci jëm boppam aw njaacaar la, maanaam du gis ab silmaxa la. Moo taxit mani la gis nga gis ak ñàkk a gis ak dox ak ñàkk a dox ak wax ak ñàkk a wax, mani amul wóolu kenn. Laas ci looy wax mu ne ma Sonko wala Jomaay am na ñoo xamante ne fi mu toll nii tembe kenn xamul seen jëmukaay. Yëgle kaay gi ne bu tayee ñu wax ak kii, bu subaa ñu wax ak kee. Waay di ngara lekka waa ba lekka yaatale. Yëgle kaay gi ne taxawul benn place benn yoon. Ma ne ko nga ne mu ne ma Cheikh Tidiane Dièye kenn xamul fu mu far. Déthié Fall fan la far? Mamadou Maba Guirassy mile waa ñi fu nu far? Fan ngeen bokk ci Jomaayam Sonko? Wax leen ko nit ñi xam ko. Mu la mën a xamal daal moom Ousmane Sonko mboolem seen dogal bu mu jëloon ca Thiès kaay jàpp Ndakaaru Njaay jal Jóob bët gànnaaru réew mi. Yëgle kaay gi ne waa ci li nga xamante ne moo di ci suuf si, Al Amin Lo mi nga xamante ne moom mooy premier ministre ci jëm boppam faase na mboolem seen dogal ya Ousmane Sonko jëloon ci suuf sax, ma ngay xaalal yoon ñuy yëngatu ci wàllum BTP de. Lii de laa wax. Yoo jamono baykat yaa nga yuuxu ñaan ña nga xamante ne ñooy bay ceeb ba. Yëgle kaay gi naan man coowul vallée du fleuve Sénégal ubbil yéene kaay ba ceeb ba tagga témbe ci seeni loxo. Ma ne ko ton yaaka bari. Yëgle kaay gi naan man 37 000 tonnes yu ni sutt fa mu ni sutt buusewul yënguwul. Waa lii ku koy jël? Jafe-jafe bi nag fan la? Ndax ci baykat yi laam, ci gouvernement gi laam, lu mën a doon daal fi mu toll nii tembe ceeb bi la war naa jar. Tribune yëgle kaay ne lii nag moom ëpp na. Ma ne ko nga ne mu ni ma jégg na doy lu ëpp 30 000 liggéeykat yoo xamante ne dañ leen a dàq ca fa nga xamante ne seeni bërëb lañ ba ñuy liggéeyee. Lu toll ci 549 millions de francs CFA. Yëgle kaay gi naan man de condamnation non exécutée. Ah, 100 boo jël ci réew mi askan sunu gaal gi la 90 ya dàq nañ leen ca barab ba nga xamante ne fa la ñuy liggéey. Lii lu ko waral xam nga ñu ci gën a fës waa FERA kurus. Yëgle kaay gi naan man semi ñii ci seen jëm bopp laa wax dañoo dàqee dàqee dàqe bay xandaalu. Ceeb bi jarul ñuy dàq liggéeykat yi, ñun fu nu jëm? Réew mi ci boppam moo yëngu. Yëgle kaay gi naan man gang ba nga xamante ni moom lañ doon wax naan ña ngay sàcc diggante Njaasaan Louga ba Touba. Yëgle kaay gi.
Gi ne moo ñoo ñu tuddoon ci sax Tiwaawan. Yëgle kaay gi naan man ndekete ka jiite gang ba kooku ab sëriñ la. Wëpp pop jàppees nanu ko nga ni ma jox leesi ko kàddu gi, mu ne ma dëkk bi léegoo léeg nga dégg ñu ne marché baa ngay lakk. Yëgle kaay gi naan man mbaa accident de travail am fa. Yëgle kaay gi naan man inondation yi ci réew mi ne bâtiment yi nga xamante ne ñoo mëbëx. Yëgle kaay gi ne nëpp di daanu. Lii lépp laa la wax, xanaa xamoo ni baaxul ci kaaraange ak doomu aadama, te kat lu ci war a bàyyi xel la. Dem seeti Record ni ko yow laa leen di tàggoo, mu naan mag man kat li ma yëm te jaaxal ma mooy ba nëgëni Sénégalais yi ci jëm boppam mënuñoo digérer Pape Thiaw. Wanaasu ko lan mënul ci jëmi boppam moom Pape Bouna Thiaw, ndax dañ koy may second chance am, dañ koy dàqam lu ñuy def. Lu ci am ba des daal, fàttaliku leen ngoon yi ñu romb rek ak ngoon ya ñu njëkk naa ca Maroc ak ca États-Unis. Bu nu ko fàttalikoo dinañ xam ndax des koy dàqam, des koy mayaat chance. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem bu suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel Caakin Diouf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon ñu dem directement ci xalaas Mawara bi ginnaaw bu ñu bëggee borom tegtal ak jàmm ak képp ku ñuy bàyyi xel ci biir réew ak bitim réew. Donc xalaas Mawara bi, xale bi jël première descente laa indi audio ñu teg ko, bu ko defee xale yi mën cee jànge lu baree bari, waajur yi aussi tamit bàyyi ci xel bu baax a baax. Teewlu leen ca bag ba. Wop pop pop man de xale bi xaru daal, wax dëgg Yàlla am nag, wax dëgg Yàlla nag, wax dëgg Yàlla xale bi nag, xale ah waay doom waroo woon a xaru di. Ah moo doom lu la dugal ci lii, waroo woon a xaru de. Xale bi daal dañ ko danoo lim limuñu ko rek, mu bàyyi ba waa kër gi di seetaan match rek, mu daw dugg ca teen ba, sapeur ko génnee, noonu la faatoo noonu. Yaa tat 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 tat, doy na waar. Mais teewlu leen kii jël première du centre. Jërë ngeen jëf. Série L2.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, waaye itam di leen béggee. Ñu ngi nii taxaw ginnaaw bi ñu jàllalee li nga xamante ni moom moo di résultat yi bac yi ba noppi. Ñu ngi taxaw ak ki nga xamante ni moom moo jël première du centre série L2, macha Allah, muy woo ci turu Jaariyatu Dramé. Macha Allah, moom la ñuy bàyyi mu wax ñu réaction am, waaye itam wax ñu ana fan la jaar tey ji ba daal di jël li nga xamante ni moom moo di première du centre. Jaari, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay. Bon, je m'appelle Diariatou Dramé, élève en série L2 au lycée Jules Sagna de Thiès. Aujourd'hui, nous sommes venus, nous toutes, pour voir une année vraiment dure, un travail acharné porter ses fruits et vraiment, on n'a pas été déçus. Je suis parvenue à avoir la mention que j'escomptais durant toutes ces 3 dernières années, la mention très bien, en étant première du centre. Ça m'a vraiment fait plaisir, étant donné que j'ai réussi à sauver l'honneur de notre école, mais j'ai défendu aussi la cause des séries littéraires, puisque nous avons tendance à être relégués au second plan. Aujourd'hui, j'ai montré qu'une élève en série littéraire pouvait se démarquer, pouvait elle aussi être au devant de la scène. Et ça me fait vraiment plaisir, je suis vraiment contente.
Macha Allah, ñu kii si olof tuuti. Nga exprimer wu en olof, nga wax ñu lan mooy yëg-yëg bi d'abord.
Waaw, kontaan naa trop bañ ma ko waxee. Man mii xaw na maa surprendre tuuti parce que je m'attendais certes à une mention, waaye mention bi ma am mu gën a kawe, nekk première du centre, neex na ma trop. Ma ànd ak sama xarit yi.
Mention lan nga am?
Mention très bien, nekk première du centre, ma kontaan bi bëgg a dee. Woo samay waajur, woo samay professeur, remercier leen, vraiment kontaanoon naa trop.
D'accord, secret bi lan la? Endurance bi, ban secret nga amoon? Naka nga doon jàngee et tout?
Non, affaire bi du secret, juste da ngay éviter naan matière bi man laa gën a ay, matière bi laay concentré wu, ay mat man bugguma ko, L laa nekk, mat man du ma ko def, ay PC du ma ko def. Man dañ maa toujours jàngal ni que waruma bàyyi benn matière de côté. Sama yaay loolu ma jàngal, samay prof loolu lañ ma jàngal, donc loolu laa yàgg a def daal. Musuma bàyyi benn matière, dama leen di yemale ñoom ñëpp. Su ma daanoo fii, jéem a yéeg fële.
Da nga yemale matière yëpp, loolu moo tax nga dàmbe lépp. Fu ci nekk rek nga jàng ko.
Waaw, fu ci nekk ma cof fa tuuti.
Macha Allah, macha Allah, mu nekk lu am solo. Ci biir année scolaire bi, mën nga ñu wax ban instant nga dem ba benn instant rek nga gis ni war nga mën a jël P? Loolu avant terminal bi la wala bi nga commencé nekk terminal?
Loolu Loolu avant terminal la, depuis seconde, voilà.
yëg ni yow war nga mën a jël P.
Depuis seconde damaa yàgg am, sans prétention que damaa yàgg am ay moyennes yoo xam te ni convaincre na samay professeur, ma tamit convaincre na ma ni man war naa mën a am mention très bien, waaw, depuis seconde.
Depuis seconde.
Depuis seconde la.
Macha Allah, lan ngay wax yeneen élèves yi nga xamante ni amuñu?
Bu ñu découragé, rien n'est encore perdu. Nañ jéem a jàmbaarloog bac bi déwén. C'est pas parce que da ngay recommencer waat que tu as tout perdu. Déwén mën nañ essayer waat am ñoom tamit, parce que reprendre classe du honte en fait. Da ngay ñëwaat, da ngay arriéraat, ñëwaat pour mu gën a mën a tëbaat. Te defe naa ni déwén war ñoo am benn difficulté, honnêtement. Bu ñu découragé.
Réseaux sociaux yi, naka nga def ak ñoom? Parce que d'habitude boo nekkee di concentré wu si ay TikTok, WhatsApp, ainsi de suite, est-ce que loolu du yàq jàng?
Non, man je parviens, mën naa gérer ñaar yëpp.
Te d'autant plus que ba may def bac, damaa supprimer woon sama réseaux sociaux yëpp, parce que nit tamit da ngay xam sa bopp, xam li la war. Si ñu ngi naan, am na ñu naan, ñu may dégg ñu naan mën nañ def ak réseaux sociaux yi ak bac bi, mais je pense pas que mu mën a nekk. Nit da ngay am benn objectif précis. Voilà, un mois avant bac bi laa quitté samay réseaux sociaux, WhatsApp bi une semaine avant, parce que dañ ko doon utiliser pour jàng, mais loolu yëpp distraction la. Sa téléphone da nga koy jël nga tegee ko nale ba nga pare bac bi. Kenn mënul boole ñaar yooyu.
D'accord, très bien, macha Allah. Exercice yi noo ko doon jàngee, wala leçon tamit buñ bindee rek da ngay dem jàng ko vite fait bala ñuy bindaat?
Leçon yi, waaw, jàng au jour le jour moom lu baax la, parce que da lay permettre même boo fàttewee, booy réviser da ngay remarquer ni affaire yi day ñëwalaat seen bopp. Man loolu ma daal, damaa toog ba ma réviser leçon yëpp ba pare un mois avant bac, je pense, ba may ñëwaat di jànga première leçon yi, dafa gën a dugg. Dernière leçon yi rek du coup la concentré wu dafay exercice sama prof yi corrigé ma et tout.
D'accord. Tey jii bu fekkoon ne dafa am cadeau boo xam ne da nga koy bëgg di ko laaj président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak mboolem seen gouvernement bi, ndax première du centre du ay caaxaan, ba pare nga am mention très bien, macha Allah, su fekkee dafa am loo leen di wax pour cadeau wala loo bëgg ñu defal la ko, lan lay doon? Allez, vas-y.
Xam nga, musuma see xalaat, honnêtement, musuma see xalaat ay kii cadeau genre, parce que en fait, voilà, musuma xalaat jël première décembre mention très bien, mais bon, peut-être ñu accompagner ma samay études universitaires, bourse wala quelque chose du genre, waaw.
Nga dem jàngi bitim réew.
Ah, loolu moom sama yaay la dépendre. Waaw, loolu moom c'est pas une obligation. Mën naa toog fii ma tekkee fii comme ñoom niñ ko defee déjà. Président yi ñoom ñëpp kenn tukkeewul, fii lañ jàngee. Man tamit, voilà, mën naa jàng fii ba am li may am, nekk UCAD gi, ñafe ko rek.
La voilà, kan ngay may bac bi?
Bac bi, sama yaay. Sama yaay Ndeye Ndiémé Sène. Ndeye Ndiémé Sène, yaay, maa ngi lay gërëm. Sama yaay ak sama mag ji, sama mag yi ñoom ñëpp booba tey ñu may assister, sama mag yi ñoom ñëpp ñu may assister, sama grand frère bi nekk professeur Jules Sagna aussi. Maa ngi gërëm samay prof, mais surtout sama yaay, parce que moom boobu ba tey, depuis début d'année ba tey, crise boo ma mënti am, su ma toogee sax sonn si jàng bi, moom moo may encouragé, moo ma si génne, di ma soutenir, soutenir na ma laa côté yëpp. Bépp crise boo mënta am, parfois sama def burn out, moom moo may jàppale si révision yi. Voilà, am honnêtement amu fay.
Dund gis sa yaay ci sa wet lu neex la.
Lu neex torop la, lu neex torop la, parce que yaay moom mooy lépp. Yaay moo la mën a supporter yéen nii, yaay moo la mën a gunge, moo la mën a encourager si yu bëri. Te moom honnêtement encourager ma féete na ma côté yëpp, te musul plaindre aussi yéen nii. Mais su ma sañoo aussi sama papa nekk fi, mais Yàlla ko Yàlla yërëm.
Ah, sa papa dafa gaañu.
Dafa gaañu, waa, may def CM2. Waaw, mais il a beaucoup fait aussi pour sama jàng. Enseignant la woon, moom moo ma doon encadré suñu kër. Waaw, moo ñu encadré, daanaka moo encadré doomam yëpp. Tey doomam yëpp bu ñu réussir, ginnaaw Yàlla moom la. Après juste sama yaay daa continuer liggéey bi rek.
Sa yaay bàyyiwul mu sedd, mujjewul poussé bu mu réer, dafa continuer di wane ni li paa bi doon def moom jigéen gu man góor la, macha Allah.
Voilà, moom loolu la wane, moom dafa wane ni moom carrément, voilà, am na force continuer ak njabootam, yor na njabootam fi mu leen war a yoree, yar na leen fi mu leen war a yaree, encouragé ñu, soutenir ñu si jàng bi ak si côté yëpp lu mënti xew. Boobu ba tey c'est une femme forte vraiment.
Macha Allah, kon sant ko daal, gërëm ko.
Sant naa ko, gërëm ko, seen maari yal na Yàlla may gudd fan, nga toog fi suñu wet ba ñu tekki ba teral la ba doo am dara lu la metti si àdduna bi.
Kii sa grande sœur la?
Du sama grande sœur, sama meilleure amie la.
Ci loo ne?
Ah.
Ci loo nekk?
Maa ngi si jàmm.
Bac bi sa xarit indil, noo ko gisee?
Ah, kontaan, lii rek laa doon ñaan Yàlla. Te Yàlla exaucé na samay vœux, voilà, lii rek damaa kontaan daal, damaa
Mënoo wax. Voilà, merci beaucoup ami internaute, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen kontaane. Xawal ñoom ñëpp nee nañ dañoo am d'office, ah.
Waaw.
D'office lan?
Waaw.
Lan ngeen am?
Très bien, très bien.
Mention très bien.
Waaw, très bien.
Ah waaw, moom laa am.
Moom laa am, alhamdulilah.
Moom laa am, alhamdulilah.
Très bien, alhamdulilah.
Yéen ñi ñëpp très bien ngeen am. Voilà.
École, lycée d'excellence, lycée d'excellence privé.
Léegi taxaw leen kenn wax, taxaw leen kenn wax. Léegi même école, même classe, yéen ñëpp ngeen amandoo d'office. Léegi kan mooy porte parole bi? Mansour, Mansour.
Sant Yàlla rek. Sant Yàlla rek. Instant yi moom ñooy kontaan moom. Année bi yëpp dañoo jàng pour lii. Lii lañ doon seet. Te alhamdulilah am na. Mention très bien ñun ñëpp. Waaw, léegi maa ngi remercier waa lycée d'excellence privé Cheikh Hamidou Kane. Ak prof yi, monsieur Bassène, suñu surveillant, merci beaucoup. Waaw, merci. Monsieur Ndione Adjé, monsieur Ndione Adjé, monsieur Diawara, monsieur, waaw.
Taxaw ma laaj leen, taxaw ma laaj leen. Léegi yéen ni ma leen gisee nii, dafa mel ni du tey rek ngeen commencé ànd. Il paraît que année scolaire bi yëpp yéen a ko doon.
Waaw, année depuis sixième la. Depuis sixième ñu ànd, kii terminal la ñëwee.
Fee la jógee, Birago Diop. Waaw, léegi depuis kii ñooy ànd. Ñun nag dañuy si année bi yëpp dañ doon jàng, dañoo gëm li ñu doon def. Dañ
Secret bi lan la? Naka ngeen doon jàngee? Da ngeen doon dem ci seen kër yi? Naka la demee? Naka ngeen ko enduré ba mu ñëw?
Non, métti woon na, mais da ngay jàng rek, da ngay jàng, temps boo am jàng ko. Waaw, ba pare tamit nga noppalu soo ko mënee.
Yéen doon ànd tout le temps?
Ñoo doon ànd tout le temps, waaw, ñun ñoo doon ànd tout le temps. Ñun démb sax, démb def nañ rassemblement balaa di ñëw.
Jàppalante tamit. Waaw, am na solo boobu moom, boobu am na solo. Soo xamul dara rek nga laaj booy ñu dimbali la, génne la si.
Da ngay dañoo créer groupe, ñun ñëpp dañoo créer groupe boo xam dañuy jàppalante ñun ñëpp. Voilà, groupe WhatsApp boo xam dañuy jàppalante, ku xamul day dugal, keneen ki daf ñu jàppalante. Noonu la ba année bi jeex nii.
Révision yi.
Révision yi, waaw, révision yi moom métti woon na moom. Révision yi moom métti woon na.
Doo nelaw, da ngay tiit.
Ay SVT yooyu yëpp dafa métti woon na, waaw, révision yi moom métti woon.
Bëri dem daa métti.
Day révisé ba miir rek.
Mais alhamdulilah rek.
Alhamdulilah.
Exercice yi yéen a ko doon defandoo ensemble yéen ñi?
Waaw, di envoyé affaire yi rek.
Waaw, ñu ngi nuyu waale waa ñoom madame Youm, ñoom ñëpp.
Directrice monsieur Bassène.
Monsieur Bassène.
Waaw, monsieur Kabatou. Waaw, monsieur Ndione, monsieur professeur de maths ak kan?
Ndione, Ndione anglais, Ndione anglais.
D'accord, léegi yow sa bac bi kan nga koy tuddee sa bac bi?
Waaw, sama papa ak sama yaay rek maa koy tuddee. Waaw, El Hadj Maysa Diop ak Mame Betty Mbuub rek, ñoom jàppale si affaire yi, ah, di ma soutenir, di ma naan nii nii. Instant boo ma woowee sama papa sax damay naan xale nga am d'office déjà, c'est bien, après nga am mention à bien, non nii la continuer noonu.
Macha Allah. Yow sa bac bi koo koy jox?
Man sama ñaari waajur rek. Ah, Ousmane Dione ak Soxna Oumou Khayri Wade, waaw.
Ñoom nga ko may?
Waaw, ñoom laa ko may, waaw.
D'accord.
Waaw.
Man tamit même chose, Nalla Mbaye ak Ndeye Awa Gueye. Sama papa.
Lu tax nga jox leen
sax? Sama papa président jury la. Sànq rek laa ko wax, waaw, mu ngi mu félicité ma, alhamdulilah.
D'accord. Ana kii keneen ki?
Amadou, Amadou, kay kay kay.
Amadou, sa bac bi kan nga ko tuddee?
Waaw, même chose rek, sama parents yi rek, Pape Diédhiou ak Rokhaya Faye, ñoom ñëpp merci quoi. Ñoo dem ba mu juddoo ba léegi, merci, alhamdulilah, merci. Waaw.
Macha Allah. Yow?
Waaw, man tamit ak sama yaay, sama papa rek. Waaw, mu fan magee ak Paola Dominique ak sama mag ji quoi. Sama mag ji moom daf maa dimbali, jox ma ay sujet ñu passé yëpp.
Waaw, macha Allah, jërëjëf.
Ay, merci waay.
Merci waay. Ayca, félicitations.